Yoo xam ne ñooy tuta amu ko.
Xoola, gis nga li ma lay wax ni c'est très important.
Borom nen yi.
Xam nga tax ma may insister ci loolu. Gis nga, un homme d'état nii nga war a mel. Sa wax warul bari. Boo ko di wax ak n'importe qui, da ngay jël décision boo xam ne ñëpp dañ koy yëgandoo. Mais ay affaires yu daan fuite, li ma lay wax yaa ko gën a xam. Li fi nekkoon ñëpp ko daan xam.
Ouais. Ngoné, jëlal exemple vidéo pré-enregistré yi.
Balaa ñuy teg.
Ñu toog ay weeri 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 weer, ñu enregistré vidéo yi, denc ko, am ñu ko yëg te ñun yëguñu ko.
Merci beaucoup. Te ñun yëguñu ko.
Ba bis bi muy génn.
Am na sax vidéo yu génnut.
Xam nga loolu moo lay wane ni Aha, xam nga loolu moo lay wane ni tey vidéo yooyu noonu am na ñoo xam bu ñu fa nekkoon, bu ñu demee toog reer ginaar rek daal ne waa boo yëg nga li ma yëg, booy Sonko def na vidéo dina wax lii ak lii, nga xam ko.
Am na gënut de.
Mais da nga jékki-jékki rek gis jékki-jékki ñu ne la tey ñu ngi def lecture ministre yi la ñu fal, nga jékki-jékki ñu ne la président assemblée nationale mu ngi nii.
Oui.
Mësul am Sénégal fii, lépp daan fuité. La ñu reeree démb sax danga ko daan xam. Lii nag mooy ay homme d'état, am bàmmeelu biir, xam ña ngay waxal, xam fa ngay toog, xam fi ngay fréquenté. Loolu lañ doon xaar ci état bi. Bett na la, bett na keneen ak keneen ak keneen.
Waaw.
Ba ñuy gis naan El Malick mu ngi assemblée ba léegi, ba muy génn ak ayib, nga doog a xalaat ne ah kon kii mooy président bu assemblée nationale.
El Malick la.
Dëgg la.
Lañ ko fa tegee, dañ koy xaar na ko matale, te ma ngi koy matale nag.
Ah.
Waaw, ni
Waaw, moo koy matal.
Moo koy matale.
mu ko commencé démb noonu, danga koy àggali. Xam nga yaa ngi wax léegi ne Amadou Mame Diop nekk na fa, mu am
Loo ànd la.
Ñaari at.
ballottage ba ci fin bi la commencé ndeket ma naan ay bu la ñu fontoog yooyu.
Waaw kay.
Assemblée nationale bi ña fa nekkoon nekkuñu ay nit yu mature déjà.
Dëgg la, dëgg
Député yu fa nekkoon dañoo nekkoon téye seen bopp comme ay xale ndaw.
dëgg la,
Débat bu bas étage moo fa nekkoon, ay xuloo, ay bu fekkee ay débat d'idées la ka fa toog dina am noo xam ba mu ko defee, parce que boobu dañ ñëpp a dégénéré.
dëgg la.
Ci la ñëpp wane ne ñii dañoo xam nan laa ko mën xaw ma sax moo bu ma ko waaw ku nekk wane nga ni nga moo tax moom tamit noonu rek dama doon defee ne bu leen ma fontoo comme ay xale yu ndaw bu li pétpé boo
Li mooy vrai visage am daal. Ah,
Waaw.
waxee ba sonn lool ngay wax. Ku nekk yor nga sa kër ay xale, boo waxee ak ñoom ba dégg da nga ne ay bu leen ma fontoo wala dem leen toog.
mais dëgg la, dëgg la, d'accord.
Moussa Fall ba mu fa nekkee même chose, c'est parce que député ya fa nekkoon.
Waaw.
Mais léegi wax naa la ne qualité bi changé na.
Ah,
Bi pa booy gis di mën nga xuloo parce que assemblée loolu la am, di nga xeex, du ngeen bokk ay idée, waaye boo ko waxee ci idée di nga ko wax te doo dépassé sa morom.
lu leer a leer.
Ñu ngi xaar assemblée nationale boo xam boobu lañ fa bëgg a gis. Gis nañ fa Guy Marius Sagna démb. Guy Marius Sagna ba nga doon gis moom nga gisaat tey, amul lu soppeeku ci moom.
Oui. Waaw, jëlul kees gi de.
Am ñeneen ñoo xam ne dañoo ñëw fekk si ko, ñooñu loolu la ñuy xaar ci ñoom.
Oui, mais Aïssata Tall Sall déception la ci am démb.
Am na liggéey. Aïssata Tall Sall
D'ailleurs ñu ngi annoncé recours.
Ci la dëkk kay.
Waaw, ci bi ñu moomoon vice président bi Pastef Gardajo ko toog ca.
recours bi kan la koy jox? Lu day na Aïssata Tall Sall nee na ñaata at mu ngi ci yii di ci yëngu, xam loolu justice, xam assemblée nationale.
Waaw.
Kooku war naa toog ñu leen di wax yéen groupement parlementaire bi da ngeen di tànn góor jigéen parité.
Oui.
Moom daane na boppam di. En tant que Aïssata Tall Sall, bu fekkoon leneen la ñuy wax sax tey man mën naa ko concevoir, mais moo gën a xam ne assemblée nationale parité bi dañ koy respecté, benn góor benn jigéen. Xanaa kañ comme ñoom dañoo néew, xamuñu nu ñuy def démb lañ daan am amatu fa. Xam nga Baadool da daan wax kii Ousmane Sonko nga mel ni Yàlla bu ndaw. Ñoom dañu nekkoon assemblée mel ni Yàlla ci boppam, foog ne bu ñu këppatee asamaan si bu daanoo dañ koy téye. Yàlla toog di leen seetaan, bàyyi leen ñu def lu leen neex. Assemblée nationale lan moo fi amoon? Ousmane Sonko taxaw na fi di wax ñëpp génn dem bàyyi ko fa.
Oui.
Guy Marius Sagna gàddu na fi kees.
Oui.
Waaw.
Fekk jël nañu gendarmerie andi ko ci biir assemblée nationale, parce que boobu ñoom ñoo amoon pouvoir andi biir gendarmerie biir assemblée nationale. Da ko fi gisaat bi passé.
Oui, article 109 bi ñuy wax ni ay ministre ne fa.
Ay loi doon nañ ko fi voté, ñu ne fa kenn ko fi voté, jël ay honorable député séquestré leen, dóor leen, gaañ leen. Boobu ñoom ñoo fi nekkoon. Boobu ana violation loi bi? Xanaa boobu Aïssata Tall Sall dafa demoon Gambie wala Guinée toog fa. Tey moom elle ose revenir taxaw ci kanamu askan wi di tenir conférence de presse naan dañoo violer loi, dañuy def recours.
Waaw.
Elle est tombée trop bas. Man xalaatoon naa ko feneen fu dul fii, parce que nag moom ku ko xam-xam ne xam-xam la doon wax ci wàllum droit, loo ko bañ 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 xam ne kii li muy wax maîtriser na ko. Kon tey bu demee ba assemblée nationale li am am ñu ne da nga war a respecter parité, ñu ne ke doon def tentative de blocage ni ko Ayib dafay waxee, yow nga mën a oser taxawaat ci kanam la presse naan dañoo violer loi bi, ay na recours. Fii daal lépp too faytoo la, te ñoom kenn fayu leen seen bopp.
Même perception nga ci am ci Aïssata?
Waaw, Aïssata Tall Sall xaw naa am tuuti déception ci moom, parce que man na 10 ans si ginnaaw Yàlla def na bokkoon nañu benn ndaje, mën na 10 ans. Fii ci Ndakaar, Fata El Hadj Ibrahima Sall moo ma fa invité woon, ñu doon waxtaanee violence en milieu politique. Foofu laa ko njëkk a rencontré. Ku dugg sama page Facebook sax di nga fa gis ay photo yu ma ànd ak moom, kon xam naa ko tuuti. Mais déception bi ma am ci moom mooy li Ngoné wax rek. Xam nga boo demee ba far position partisane bu la jàppee rek, même booy tari droit mënatoo teg droit boobu ci xam-xam, mënoo ko teg ci dëgg.
Loolu moo doon le cas de Ismaïla Madior Fall. Ismaïla Madior Fall, ñun ñëpp d'accord nañ ne constitutionnaliste bu mag la, am na xam-xam. Mais c'est-à-dire boo demee ba far ba ñu jox la ba nga lok, c'est-à-dire ku lok mënatoo wax dëgg. Gémmiñ ñu bëri dañu diis naan parce que da nga lok, boo logee da ngay am problème bu wax. C'est-à-dire mënatuñu wax lu askan bi dégg. Nit boo demee nag ba say waxu daaw ak say waxu ren wute, problème am na. Boo demee ba ñu xeeb la aussi, war nga xool lu tax ñu xeebe la. Boo demee ba wax te nit ñi mënatuñu gëm, di am sikk sàkk say kàddu, da ngay xoolaat sa bopp. Aïssata Tall Sall, dans un passé récent, maanaam sénégalais yi joxoon nañu ko bopp, ay Idrissa Seck nangam, bu daan mu wax droit, bu daan plaider, nit ñi dañu koy seetaan, mu bëri ay fans ci réew mi. Mais ñu bëree bëri, je m'excuse du terme, dañu jaay seen ngor ci Macky Sall, dañu dem suufel seen bopp ci Macky Sall, doyadil seen bopp ci Macky Sall, ba naw ga leen askan bi nawoon démb barka démb, naw googu naw ñu leen ko tey. Te loolu mooy la triste réalité, parce que je me désole bu fekkee dama dégg Aïssata Tall Sall ce matin ci benn organe de presse, je reprends ses propos, mu ne yaakaar naa ne pour la première fois, moom moo wax de, mu ne pour la première fois justice dina def liggéeyam. Donc kon moom, moment bi mu nekkee ministre de la justice, justice mësul def liggéeyam. Moom bi mu ànd ak Macky Sall, cela veut dire justice mësul def liggéeyam. Moom ba mu nekkee woon député Assemblée nationale, ñuy bafouer droit wu Ousmane Sonko, di ko saaga, di saaga waa Pastef, di leen xoxotal, Amadou Mame Diop yore Assemblée nationale mel ni buur. C'est ça la triste réalité. Boobu fan la Aïssata Tall Sall nekkoon? Donc quand il s'agit de dire la vérité, il faut dire la vérité avec beaucoup de courage. Cette classe politique bi nga xam ne ñoo fi nekk de 1960 à nos jours, mu neex mu naqari, ñooñu dañuy dem cimetière te dañu leen di enterrer, c'est-à-dire mënatuñu exister politiquement. Ñoom ñëpp fin de carrière la ñu nekk. Et que Assemblée nationale bi, ce qui est extraordinaire ci Assemblée nationale bi moo di si waa Pastef sax, si les gens, les membres du gouvernement yi nar a dem assemblée, ñooñu laa yërëm. Ñooñu la seeni mbokk war a defal ñaan, parce que nit ñi dañu defe ne ce parti Pastef là wala le projet de Ousmane Sonko dañ fi nekk pour assemblée, ministre ñëw fa ñu lay neexal comme yooyu ñoom Macky Sall daan def, di la taggal say maam. Attention, problème bu metti dina am assemblée, parce que mbir bi si ñi muy njëkk a méttee laa la wax mooy ñi nga xam ne dañ leen dénk ay responsabilités dans ce pays ci gouvernement wu Ousmane Sonko. Loolu tax Ousmane Sonko mënul woon quitter le pouvoir exécutif, parce que c'est lui le projet. Moom mooy profil bi, moom mooy contrôler le gouvernement. C'est-à-dire c'était impossible mu quitter foofu noonu. Te gare à celui bi nga xam ne da nga luubal 15, et je jure sur le Coran, bés boo leen déggee fii scandale dans ce nouveau régime bi, député boobu wala directeur général boobu, député yi dinañ ko woolu à l'Assemblée nationale. Ces députés là, boo xoolee liste Pastef, la quasi-totalité des députés, mais ay boroom xam-xam lañu, ay kàngam lañu, ay agrégés, ay nit ñu jàng, des gens diplômés, des gens cultivés. Nga xam ne Macky Sall ay Amy Ndiaye ñibbi, ay saagakat. Macky Sall ci reñam ñëpp ay profil la doon ut. Da doon xool koo xam ne mën nga saaga, ñaaw nga làmmiñ, bandi nga, saay-saay nga, bu jox la ay responsable. Macky Sall xoolatul woon compétence comparé à Ousmane Sonko. Ousmane Sonko xool lu neex ma Samba wala lu neex ma dem. Liste Pastef ba mu koy def, xool lu neex Ibrahima Sall, lu neex kii, dafa xool ay profil, mu dajale lépp ci benn feuille, ay handicapé, ay sirmaxa, ay anciens détenus, ay jàngalekat, ay anciens procureurs, ay avocats, ba nga xam ne liste bi ku dugg assemblée, maanaam bu sirmaxa bi, Mamadou Diop sirmaxa, ñu koy ñaanal gudd fan ak wér. Suñu borom moo ko teg nattu bi. Bu taxawee Assemblée nationale, kooku yaa ngi xaar mu yëkkati kàddu, xol yi di tooy. Xol yu bëri dinañu jooy, parce que si taarixu Sénégal kenn mës a gis sirmaxa biir, parce que Macky Sall da leen jëloon, politiser leen, jël leen pour des raisons politiques, ay ñoo xam ne ay genn wàllu nit eleen kon nga yërëm leen, dimbali leen, jàppale leen, ngay jël ay carte égalité des chances di leen politiquer, di leen sonal, joxuñu leen benn cër. Da ngay admis ci administration. Man ci gouvernement bi, sama benn xarit bu jigéen handicapé la, benn tànk beeka, moo ñëw ba sama kër, mu ne ma maa ngi sant Yàlla. Ma ne ko tax? Mu ne ma jël nañ ma liggéey fonction publique te aw ma fa benn difficulté. Mu ne ma benn, mu ne ma Ibrahima, mu ne ma loolu dama bëgg boo toogee ci média bi nga wax. Autant les handicapés yi fi nekkoon mën nañ ma seetaan télé laay wax. Ces gens là da nga daan admis concours wala nga dem ñu doye di la xeeb la ci administration, kenn du la jox cër. Gis nga assemblée bi, ku defe ne dafay yomb ci gouvernement bi, nax nga sa bopp. Ku defe ne dafay yomb ci ministre Ousmane Sonko yi, nax nga sa di nga gis ministre Pastef laa wax de, ces ministres là ku ñëw assemblée, député wu Pastef yi ma gis nii dinañ la suqi ba doo dese ay laaf. Parce que dërëm boo yor di nga ko leeral.
Di nga ko leeral.
Te Pa Ousmane, nga may ma daaneel, man li may xaar ci député yi mooy député yi nañu def ay rencontres populaires dans les quartiers. Nañu dem di rencontrer population bu ñu toog, maanaam rupture foog mu am. Du nekk député yoo xam ne à l'hémicycle la ñuy waxtaanee la problématique, c'est-à-dire ñoom foog ñu def ay groupe. Ñu ne tey Rufisque la ñuy dem, ñu annoncé que ci jàkka yi, Annoncé que ci église yi, annoncé que ci rajo communautaire yi, ñu ne tey groupe député sàngam ñooy ñëw stade Ngalandou Diouf bu Tëngéej. Yéen askanu Tëngéej, ñëw leen ngeen wax li leen metti, li ngeen bëgg ñu defaral leen. Mais député yi ñoo représenté peuple bi, ñu jël seen kay, amuñu tali, amuñu ndox. Bu ñu ñëwee assemblée, ñoom dafay fekk député yi am nañu matière. Ñun loolu la ñuy xaar ci assemblée bi. Xaaruñu assemblée boo xam ne ab ministre Ousmane Sonko day ñëw, ñu di la tàccu, yaa rafet, nangam ak nangam. Moo tax ma ne Ousmane Sonko li mu def xam na ko. Loolu dafay wane rupture am na. Jamais au plus grand jamais histoire Thiaroye 44 da nga mës a dégg ci réew mi ñu koy débat télé suba ba ngoon, ba nga xam ne maire yu màgget yi sax xam nañ li xewoon Thiaroye 44. Cela veut dire que rupture am na dans ce pays. Soit da ngay bëgg, soit nga bañ, mais ce pays va changer. Mu neex mu naqari, réew mi dafay changer. Et dorénavant, président Ousmane Sonko moom ak président Diomaye dañuy changer tour. Ousmane Sonko dañu koy tudde Ousmane Sonko jub Sonko. Président Bassirou Diomaye Faye ñu tuddee ko président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jubbanti. El Malick Ndiaye ñu tuddee ko jubbanti. Donc c'est-à-dire tout va changer dans ce pays. Lu waay sàcc di nga ko guxi, te ñi sàcc alalu réew mi it dinañ dem kaso. Dinañ dem kaso de. Ñi fi sàccoon ci nguuru Macky Sall, barke Alxuraanul Karim, dinañu dem kaso, te lu waay sàccoon di nga ko guxi. Ce pays va changer. Sonko a sifflé la fin de la récréation.
Ba tey recours bi am na fu muy wéeru, ndax benn place boobu noonu muy réclamer, ñoom ñoo ko moomoon, Farba lañ fa tegoon. Bien que le président de l'Assemblée nationale sàkkoon na ci ñoom que ñu proposer keneen.